Yaa koy feeñal. Mais Lac de Guiers xam naa ne day def défenseur la de moom.
Waaw, amul problème man.
Ba pare daa am doole, macha Allah.
Waaw, baax na, incha Allah, yàlla na Yàlla def combat bi taxaw rek. Di ko ñaan tamit suñu gannaaw la mu may ma chance rek.
Léegi waxu mu may la chance kon. Ndax dina ko nangu?
Waaw, Lac de Guiers nañu may chance.
Léegi bu bañee?
Bu bañee tamit mu nekk si ko boppam, man ma waajal rek, xool bëri nekk ci kanam. Voilà.
Kon yow bi ngay bëree Lac de Guiers nga doon bëree waale, moom nga doon waaj.
Moom nga visé woon.
Waaye man déggum la, man sama yoonu làmb waruma ci lu yomb wala lu nooy. Man boo xoolee booy, man maa si gën a métti yoonu làmb. Toujours ay pees lañ may tegal te dama ciy génn. Di jégalu samay supporter lu fi jot a xew quoi. Di jégalu ñëpp, di nuyu waa jàmm gan bu baax a baax a baax. Di bëggee ñëpp quoi, di jégalu ñëpp. Waaw, di nuyu bébé jama bu baax ak diaspora bi, ku ci mel suñu tonton El Hadj, ñun ñëpp. Bàyyi ma kenn, maa ngi nuyu ñëpp quoi, di ñaanal Tigre ndam, di ñaanal boy susu Ndiassé do Yàlla may ko.
Ah, mais gars yi nee nañ liste 2024 lañ soxla.
Waaw, incha Allah, lii bu bees tàq mooy ñëwaat incha Allah.
Bu bees sàkk nan lay mel?
Waaw, bu bees tàq bu ma ñëwaatee fii rek di ngeen gisal seen bopp quoi.
Bu bees sàkk nan lay mel?
Lépp si doole si lépp bu complet.
Comme ni mu doon mel.
Di bëggee sama longo bili, di ko ñaanal Yàlla tamit mu am combat.
Caas
Di wax tamit promoteur yi ay ñoom baay ñoom ñëpp, loolu dañ naa ko sa loxo. Ñu géral ma ko mbëru géwél yi dafa war am combat bili. Loolu Alxuraan.
moom daa nurul mbër nag, lii lan la?
Kii mooy bili, mooy mbëru géwél yi. Baaba waa tam di nuyu baaba bu baax, baaba ak sama staff. Maa ngi nuyu ñëpp, xam la. Waaw, di leen jégalu waat bu baax a baax a baax. Waaw, di leen santaat bu baax, di leen gërëm quoi. Di leen wax ne waaw, damaa juumoon rek. Waaw, maa ngi jégalu ñëpp ñëpp ñëpp. Coow li bëri na bëri na bëri na. Voilà, mais maa ngi jégalu ñëpp quoi.
Jërëjëf. Ayca, merci beaucoup.
Di kontaan si yow tamit bu baax.
Jaajëf.
Ak ceet bu bees wala ceet bu yàgg bi.
Léegi ruus na.
Ayca, am na solo mbokk yi. Nee na moo ngi jégalu, nee naa leen tooñ lu mu rëy rëy baal maa ko gën a rëy.
Ah.
Nit bu juumee ba ne maa ngi jégalu, ngeen baal ko, jégal leen ko te Yàlla tax.
Li naan faute avouée est à moitié pardonnée.
Yaramam moo tàngoor, waaw.
Heure boo nangoo ne juum nga rek, xaaj bi baal nañ la.
Maa la ko wax.
Da ngaa naan ba yor sa boisson moom di naan. Abou Ndiassé numéro 2 moo war a bëre ci kanam ak Ronaldinho.
Yéen a si jàmm. Bismillah.
Ayca mbër, félicitation.
Waaye merci waay Paul.
Naka mu?
Waaye maa ngi sant alhamdulilah, sant Yàlla bu wér, di nuyu waa Tëngéej fu ma jógee.
Yaay
Waaw.
ayca, combat bi si ñaata weer nga waaj?
Sant suma baay, di gërëm suma nday comme noonu rek, ñaanal ñëpp jàmm quoi.
Ñaata weer nga waaj combat bi?
Ah.
Ñaata weer nga waaj combat bi?
Combat bi nag bu mu taxawee yàggul parce que maa ngi nekkoon si àll bi di mbapat. Si la Assane Ndiaye contacté Mata Ndiaye suma ménager, expliqué ko, ma ne ko mbara naa parce que saison bi langoon na. Man je pensais que ren du ma bëre, année blanche laa def parce que xam nga dama naqaroon utal adversaire, am naa ñaaroon combat mu yàqu.
Waa Rési, mbër bi nee na ngeen jël ko.
Moo tax bu ñu ma proposé combat bi ma jël ko quoi.
Waaw.
Waaw, ba récent.
Ayca, noo bëree?
Waaw, c'est que Paul booy dañ ma xaw a umpule. 11 combat laa def, 10 victoire, benn match nul, te match nul bi sa victoire la ma étoile bu Jolof. Jour combat Petit Niang ak BMW, man maa def spécial bi.
Yaay noonu, macha Allah.
Mais xam nga booy par exemple mooy loolu, dañ may umpale nag parce que dañ lay gis ni ak daye bi foog na ñoo lëpp doole. Parce que mën nañ doon 120 kilos, ma ne man ma nekk 86 kilos, mais ku ma jàpp dama lay defaral. Gis nga dama ko bal naax taf ko mu rëcc quoi. Maa ko bu doole fu bokkuñu sax. Du nuyu waale waa Sansamba au passage ak waa Samakon Arona Jawa, maa ngi ko nuyu baax.
Waxal.
Ak Papis kan, Papis borom Bignona, maa lay ziar lu bëree bëree bëri, kontaan naa. Gis nga ma taf ko, taf ko, jolol ko mu jàll, ma daw wër ko, bokkuñu sax, bëree sax bokkul, dëpp mu jeex.
Ja simbu gaynde danga kaa sëlëm.
Waaw, dafa simple quoi, bëree sax bokkuñu.
Danga kaa daan ba sëlëm ko.
Ma ko daan ba sëlëm ko, bokkuñu.
Waa ngemb bi, ngemb bi.
Waaw, man damay bëre façon bëre yëpp, damay def lutte au sol, damay def lutte tapis. Waa ngemb bi waaw, mooy loolu noonu côté sud bi fekkoon nga ma si chef de l'état bi ñëwoon nga.
Waaw.
Maa la naan balaa ngaa ñu wax ma may la ay diw diir ak ay fruits de mer, mais bi ngay ñibbi yëguma ko.
Mayoo ma dara, dara mayoo ma ko.
Non, yëguma la bi ngay ñibbi, boo ma ko yëgoon naa la may.
Dara.
Di nuyu waa Casamance, région sud bi yëpp, maa ngi nuyu ñëpp, surtout maa Fooji sama village Silenkin, maa leen nuyu au passage bu baax, di leen sant, di leen gërëm, gis naa seen taxawaay.
Yaa ngi noonu.
Waaw, di nuyu Casamance bi, su ma limee damay juum. Waaw, ak waa Ziguinchor quoi, waa Ziguinchor bu baax ak sama koñ Tilène.
D'accord, léegi ña adversaire yi ñan la?
Waaw, maa ngi nuyu.
Adversaire yi ñan la?
Adversaire Paul, man Fils de Katy rek laa bëgg a bëreel.
Kan?
Fils de
Fils de Katy rek laa bëgg, barki yeeru Alxuraan.
Man.
Bu ñu ma ko joxee ma daan ko.
Ay waay, ay waay.
Fils de Katy bu ñu ma la joxee ma jox la defee man baawaale. Def nga 10 combat ma def 10, kenn musul dégg muñal. Bu ñu ma la joxee nga dégg muñal, musuma taxaw laaj mbër na quoi, mais dama jot instant yi ñu wane suñu bopp.
Parce que booy nii balaa ñu maa comprendre dama jeexale parce que bokkuñu ma ak ñoom. Instant bi xool dama ko duy ba mu fees. Xam nga Assane Ndiaye yàgg nañ tëgg quoi, bi mooy troisième fois mooy tëgg. Kon su ma defloo résultat parce que promoteur yi mbooloo la ñuy gëm lañ moom loolu mbooloo lañ bëgg quoi, dañu bëgg mbër bi mobiliser. Te si côté ba maa si góorgóorlu quoi.
Ayca jërëjëf Baye Waly, amal jàmm.
Mais na ñëw ñu bëre ma ak moom, xam nga moo gën xaan-xaan bi laajee ama neex ñooñu muy laaj ñu moroomam.
Waaw, jërëjëf.
Na ñëw ñu reyante ma moom. Pël kontaan naa, yàlla na la jàmm sana. Waaw yaa sa kii.
Amin, amal jàmm, jaajëf.
Abou Ndiassé Ronaldinho macha allah. Yoon bi fële la.
Incha allah, incha allah. Ayca mbokk yi, ayca ayca, am na solo.
Waaw wuli waaw. Yaay bañ yaay borom kër gi. Wuli wuli waat.
Bul ñëw de,
Borom Cobra.
Doo fi toog, barki Yàlla doo fi toog. Ayca mu ngi noonu mbokk yi, mu ngi noonu, maa leen di ziar di leen jaajëfal. Ayca ñu dem ci digg géew bi, am na combat bi ne ci géew bi, mbër géwél yi. Doo téye sa téléphone bi.
Abou Ndiassé numéro 2 Ronaldinho yaa mel ni ñoo war a bëree pour bu rafet.
Ah,
Abou Ndiassé
Abou Ndiassé 2.
numéro 2 Diamaguène Sicap Mbao ak Ronaldinho ñoo war a laale fu mu nii. Abou Ndiassé numéro 2 Diamaguène Sicap Mbao ak Ronaldinho Songane Gueye.
Ayca wuli wuli, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay nuyu.
Ah waa Paul, maa ngi di fay.
Ba am nga jàmm?
Am naa jàmm, yaa ngi ci kawam.
Nice,
Maa ngi def waay.
mu ngi dox.
Maa ngi lay sant di la gërëm, di nuyu Ndeye Mbacke moom sama rakk la, di nuyu waa Abra ñëpp, vraiment di kontaan ñëpp, macha allah.
Maa ngi lay ziar.
Ayca luy sa teewaay tey wala nga sponsor nga?
Waaw, sama teewaay comme li ñu doon def rek, sponsorisé Assane Ndiaye, parce que xam nga tey Touba laa jóge sax, maa ngi jóge Touba laa jóge ñëw, parce que fan yëpp maa ngi Touba di jaay, mais comme Assane Ndiaye sunu partenaire la, paa bi yebal ma ne ma il faut nga ñëw jàppale ko. Loo tax tey ma ñëw vraiment di wax ñëpp ne ñu ngi Touba fan yi Pël di def livraison bu ama am solo. Li may def ci livraison, macha allah, am na solo, ndax da ngay toog Dakar fii léegi sax maa ngi waxtaan ak nit nga ne man bay sa téléphone, parce que commande gi ku nekk lay woo di commandé si day toog Dakar jox la xaalisam nga dem Touba livré ko. Loolu dafa am solo, te loolu maa ko fi jëkk a créé. Nit da ngay def loo xam ne nii amul. Bi ma ñëwee dama gis loolu amu fi, ma ne man il faut ma créé lu bees, mooy que da ngay nekk Italie wala nga nekk France wala nga nekk ci Europe bi yëpp wala États-Unis wala Dakar, foo toog boo ma yónnee xaalis ma taal.